Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.
Jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jaza wa muna daarayka awlaaka. Jazaaka yaa xillu, jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka xayral jaza wa muna daarayka awlaaka. Falam bi annaka indi sooridan abadan wa sakarib uka fi dunya wa uxraaka. Fadum ala sidqi wal ixlaasi mujtahidan, fadum ala sidqi wal ixlaasi mujtahidan fi sirri wal jiri kay tamu masayaaka. Aatu xarman labiban saalihan umara xillul kiraami alladi fal fadlu xan nozera. Aatu xarman labiban saalihan umara xillul kiraami alladi fal fadlu xat nozera. Aatu xarman labiban saalihan umara xillul kiraami alladi fal fadlu xat nozera. Minni salaamun boydil aadi laa zamaho ridan la wa huwa kulli kullu shakara. Ribqun liman jaahu lillahi aw nasabin xusrun liman jaali xayrillahi aw xadara. Jëskul muridi li rabbil arsi xaaliqihi naarul maridi wasa alqawlu qad saara. Bahjul asirati fi sirrin wa fi alanin, bahjul asirati fi sirrin wa fi alanin. Lawla usa olada man qad baral basara. Ma tagg taaw ka taawu diine tuubali wóor taseeg tubaab yi tëleen tasaare seen pexe. Ma tagg taaw ka taawu diine tuubali wóor taseeg tubaab yi tëleen tasaare seen pexe. Te moo di Seex Mustafaa Karimu ibnu Karim, te moo di Seex Mustafaa Karimu ibnu Karim, te moo di Seex Mustafaa Karimu ibnu Karim. Moo doon nu baayam ba bootoon mag ñaa xale ya ci néegi sey li sëtoo seen ngor ga siiw na du seey meewum fulla ak fayda lañ nampale seen gone ya. Ci ndaw la raw ña fi raw riirut rëyut ragalul moo xel woon xëdde woon ndigal ya war tere ya. Fasu Sëriñ Bamba wee mu tënke woon jàjju ba la Mustafa tinki war ba jiitu way jëluye. Fasu Sëriñ Bamba wee mu tënke woon jàjju ba la Mustafa tinki war ba jiitu way jëluye. Jàngoon ba xam la fi woon lam xam ni lee jafe woon yoon wii la aw bara woon surbun ca taalube. Daa jóg ca njël di julli di ñoqi tey joxe njël, daa bay di boole ki bay sowul bareeg faraya. Daa jóg ca njël di julli di ñoqi tey joxe njël di jàlle way faatu yay jàlle ña doon dono ya.
Ñu ngi lay siyaara bu baax Diop, di ñaan ci Yàlla sama borom bàyyi la fi nga yàgg fi te wér, ba yéene gi nga xam ne moom la Serigne Bassirou amoon, yal na la Yàlla may jàmm ak tawfeex ak kattan goo ko mën a àggale. Ndax de man de sel gis naa fii kenn waxuma, maa gis bi sëriñ bi tëddee nekk ci tawat, boo masaana ñëw fii di ko seet si ay rongoñ nga fiy jëlee, ndax xol bu jeex, maanaam du xol bu jeex sax, waaye ak ñeewantal lay doon loo xam ne si man maa teg sama bët. Gis naa la ba léegi ba tey nga yéeg ci kaw sëriñ bi tëdd nga tiim ko du sotti xewal ba li ngay génn fii booy génn doo xam foo jaar. Beneen ba ci def muy bàyyi ñu moom amuñu lu ñu wax ci moom ci diggante moom ak sëriñ bi, kenn ku nekk xam na ko, ndax suñ jëmm ji ginnaaw Yàlla bu mu génnee ba tukki moom la. Ndax bi ko sëriñ bi jëlee na ko damaa bëgg nga yóbbu ma sama doom ma fay la, da ko wax laajuma la benn dërëm, loo am jox ma ma yóbbu la ko ngir xol bu sedd guy. Moom bañ na ko ba amul woon sago ci sëriñ bi. Kon moom digganteem ak sëriñ bi man matuma ci seede. Baye Cheikh Faty it waxi nopp, ndax ku ne xam ne Njóobeen ni mu mel ak ni bu ne bu ko neexoon jël kenn ci njabootam ne maa koy teel sama bopp, waaye couleur gi sëriñ Bassirou amoon ak sëriñ Assane moom la doxal. Moo tax mu jël Cheikh Faty jébbal, tuddee ko turandoom bopp, tëbbal ko ba pare jébbal ko boppam. Bu ko neexoon mën na koo téel boppam wala mu joxaat ko ñeneen, waaye xoolul loolu. Kon kooku mu ngi doon xool kóllëre sëriñ Bassirou ak sëriñ Assane. Kon yéen waa kër sëriñ Bassirou yii, ku ne xam ne ne kóllëre gi moom ak diggante sëriñ Bassirou ak sëriñ Assane yàgg na, démb la woon tey door ñëw, te yéen doxal ngeen ko. Bàyyi ci bàyyi yow rek boo ne woon tëpp ne sëriñ Xaadim rek daa doon sëkk, moom mii ne waat tëpp ne sëriñ Xaadim. Kon xam ngeen ne kóllëre amoon ngeen ci moom cofeel, loolu ñun ñii di njaboot gi duñ ko fàtte mukk. Ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa, yal na Yàlla yàgg sab taxawaay, Yàlla bu la kenn ëppale ci Njóobeen dara.
Yal na Yàlla defal jàmm ak tawfeex. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf ñu gaa jële loo wax dëgg la, yàlla nga sax sa baay bu baax loo wax rek dëgg la, barke borom Tuuba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Njabootu Sëriñ Naar Assane Diop ibnu Cheikh Assane Diop moom sëñ Omar moom sëñ Touba, sëriñ Cheikh Abdoulaye Diop ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir moo ànd ak njaboot gi yëpp topp ci ginnaawam ak jawriñam. Dafay wax ne sax dafa ànd ak njaboot sëñ Omar Diop gi yëpp ñëw fii ci kër sëñ Naar Assane di leen jox wàccuwaay bi nga xamante bi ne moom la doon jox magam ci baax ja moom sëñ Naar Assane. Yal na ko Yàlla yokk ay leer te Yàlla saabal mu taasuñu ci barkeem. Sëñ Cheikh Abdou mu ne nuyoo bii mi ngi koy njëkk a tàmbalee ci ki nga xamante bi ne mooy xalifa sëriñ Omar Diop, muy sëriñ Malick, yàlla na fi yàgg te wér, wàcc ba ci wasilaam muy sëriñ Xalifa Diop mi yor kàddu Njóobeen, yàlla na fi yàgg te wér, ak ay jawriñam moom sëñ Malick, tàmbale ko sëñ Cheikh Magat ak sëñ Malick ak mboolem seti sëñ Omar Diop yëpp, yu góor yi ak yu jigéen yi, mag ñi ak ndaw ñi, bàyyiwul kenn. Sëñ Abdul Xudos, yaa fi nekkal sëñ Cheikh Assane mi nga xamante bii ne mooy jawriñu kër gi di xalifa sëñ Naar Assane ak mboolem njaboot gi topp seen ginnaaw yëpp. Sëñ Cheikh Abdou mi ngi ne mi ngi leen di ziare, njaboot gu góor gi ak gu jigéen gi, yéen ñëpp kenn ku ne ci yéen mën naa jaar ci seen tur, waaye bu nee Cheikh Assane, sëñ Naar Assane ak ku njabootu sëñ Naar Assane gi, mel na ni tudd nañ ñëpp. Kon kenn ku ne ci yéen, sëñ Cheikh Abdou mu ne melal na ne mboolem sëñ Naar Assane, mboolem ñëm jaboote, góor ñi ak jigéen ñi, sëriñ bi nee na melal ne sëriñ bi tudd na sa tur, wax saw sant, ziyaar la ci bis bi tey nga xamante bi ne da ngeen a def loo xamante bi ne sëñ Cheikh Abdou mooy wax ak jawriñam yi mu àndal. Te bu ne jawriñam yi mu àndal nag, kenn ku ci ne xam nga nañuy topp ci ginnaawam, ñoo bokk kàddu googu muy tukkee ci gémmiñu sëñ Cheikh Abdou, muy wax ne da ngeen def loo xamante bi ne lu ñeex mboolem taaliba yëpp la, mu neex ñëpp, muy jëmmi sëñ Naar Assane Dia mu bàyyi koo fi, ngeen fam njabootam gi yëpp soo ko ci sëriñ Assane diwee ndigalu sëñ Khalifa Diop, ngeen bokk ak sëñ Assane benn bis muy bisub sëñ Naar Assane bi. Loolu mbooleem askan wi yëpp ak taalibe yi bég nañ ci, rawatina jëmam ji tey. Nee na mi ngi leen ci ndokkeel ci bis bi, di ñaan Yàlla saa borom Yàlla mu yàgg leen fee fekk. Ñi nga xamante bi ne ñu ngi teew bu nëgë ni si déwénee ñoom ñëpp ñu bokk teew, ñu ne ci bitim réew, Yàlla saa borom Yàlla dafa leen tawféex ak taysiir ba bu nëgë ni si déwénee ñëpp teew ko, kenn bañ ko wuute. Ginnaaw bi loolu jàllee, sëriñ bi sëñ Cheikh Abdou mu ne Ginnaaw sëñ Malick ak sëñ Khalifa, mën nañoo wax ne moom mooy seen kilifa, ndax ni mu jàppoon sëñ Naar Assane def ko muy kilifaam. Sëñ Cheikh Abdou ci sëtti sëñ Omar yi mus la jiital kenn ci àddina ginnaaw sëñ Basiiru, teg ci sëñ Naar Assane ku dul sëñ Naar Assane. Moom la defoon mooy léppam. Ba daana ko wax moom ci boppam, moom sëñ Cheikh Abdou mii, sëñ Naar Assane daana teew, mu daan wax sëñ Naar Assane ne ko boo santaane sëñ Basiiru sama baay bii santaane, bala maa jëf jëfi sëñ Basiiru, sa jëf ja sa santaane ba laay defar ba mu ñoŋ, ma door caa teg jëfi sëñ Basiiru ja. Te jamono booba sëñ Basiiru ngi ci àddina, sëñ Naar Assane ngi ci àddina. Kon kooku muy jëmm ji toog tey, ba mu joxee sëñ Naar Assane kilifteefam du tey. Kon nag mi ngi leen di góorgóorloo bu baax a baax ci nii mu leen fekke, muy toppante. Kenn ku ne ci yéen ki war a jiitu ngeen jiital ko, muy Cheikh Assane mi fi nekkal sëñ Naar Assane. Ñi ci war a topp ñëpp topp ca, du xañ ci yéen kenn sab cër. Mi ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, kenn ku ne ci yéen ngeen sut sëñ Naar Assane aw fan te dese barke ba, te ñaan Yàlla saa borom Yàlla barke bi nga xamante ne sëñ Naar Assane amoon na ko, kenn bañ leen caa ëppale. Fan wa nga xamante bii ne sëñ Naar Assane amoon na ko, kenn bañ leen caa ëppale. Wërsëg wa nga xam ne bi sëñ Naar Assane amoon na ko, kenn bañ leen caa ëppale. Kon nag mi ngi leen ko ñaan yéen ñëpp, góor ñi nag ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëriñ Cheikh Faty, yow mi sëriñ bi wax la woon kàddu yu am solo yooyu te matale, sëriñ Abdou mi ngi ànd ak sëñ Cheikh Jéeki ak sëñ Cheikh Mourid di la delloo kaddu yooyu, di ci sof seeni kaddu na mu gën a rafete gën a mate, nga tegal na ko ci loxol sëriñ bu baax bi nga xam ne tuddu tërum sax diis na suñ xol ngir cofeel gi Yàlla def suñu digganteeg moom. Waaye bu ñu nee sëriñ bi ci jataay bi rek, xel yëpp war a xam ne moom la ñu waxal. Nee na mu sarale ba ci sëñ Assane mii nga xam ne léppi kër gi léppam la, ak sëriñ Gumu mii ak njabootu sëñ Omar gi nga àndal gépp. Nee na mi ngi leen di delloo nuyoo ak kuy ñaan jéego yi nga xam ne def ngeen ko ba yegg si fii, Yàlla na ko suñu borom def muy ak wér-gi-yaram, def ko muy aw fanu gudd, Yàlla musal nu ci seytaane, te Yàlla bu yaakaar tas ci jëmm yi nga xam ne suñu borom boole na ko ak yéen. Diggante bii nag mag ñi wax nañ ko, diggante Cheikh Mamadou Bassir ak sëñ Assane. Ndéem dégg nañ Sëñ Abdou Lahad Mbàkke ñu wax ne daana wax ne defe na ne Assane benn rakk la muy Cheikh Mamadou Bassir ak yeneen ak yeneen. Waaye diggante sëriñ Basiru ak njabootu sëñ Basiru gi mooy sëñ Modou Habib ak sëñ Saliou ak sëñ Naar Assane, sëñ Naar Assane da daan wax ne samay mbokk mooy waa kër Soxna Jaara yi. Sëñ Maxtaar wax na ma ko ba tàyyi, sëñ Saliou Diop wax na ma ko ba tàyyi, daana ma dugal ba néegam na ma sa kilifteefu baay samaam jox na ma ko. Ñëw na ba fii man na ma kilifteefu Seex Sata Caam yow sëñ Saliou Diop yaa ko yor. Loolu ab cër la. Sëriñ bi cofeel gi nga xam ne am na ko ci sëñ Naar Assane, mbooleem koo xam ne fulu nga sëñ Naar Assane rek xam nga ko. Damay wax ne roñ-roñi dem roñ-roñi dikk la dëkkee woon ak sëñ Naar Assane. Lépp lu xew ñu di ko siyaaree ab sëriñ, teg na bët sëñ Naar Assane ne mat na ko sëriñ. Lépp lu ñu taxawoo mag, teg na ko bët ne mën na ko mag. Lu ñu taxawoo ak mbokk, teg na ko bët ne mën na ko ak mbokk. Lépp daje na te ñëpp seere na. Kon Yàlla na aw fanam gudd moo ñi mu àndal ñëpp. Di delloo sëriñ Assane bu baax ziar ak i cant ak i ngërëm, ndax sa waajur wa sëñ Cheikh Mbacke Diop moom ku ne xam na ne sëñ Assane ko defal lépp, ba daana wax ne ko Mbacke bul yàkkamti, lépp dañ la fekk si. Waxi sëñ Assane Diop jooju dal na ci kawam ba lépp njóobeen sëñ Cheikh Mbacke Diop. Kon Yàlla na Yàlla yàggal seen ànd bi. Ñun nag waa sëñ Assane Diop gépp ñu ngi leen di roy, ndax loolu la Yàlla dogal. Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, bind la boo xam ne yéen ko njëkk a tari ci dëkk bi. Képp ku am i gët amul xol dana leen ci roy. Yàlla na Yàlla tabaxe noonu askanu sëñ Assane bi, tabaxe noonu askanu sëñ Naar Assane bi, ñu doon benn boo xam ne ku jiitu jiitu ka ca war a topp topp ca ba ilaa yawmi diin. Sëñ Assane nag mi ngi fas yéenee ànd ak njabootu sëñ Naar Assane Diop gii, teg bët sëñ Xalifa mi nga xam ne moom la fi Yàlla dël, ak sëñ Ibra mi nga xam ne moom la Yàlla dénkoon kër gi ci liggéeyub sëriñ Omar bi, liggéeyub sëriñ Touba bi ak seen jëmm yi. Ngeen ñaanal leen ba yaakaar ba ñu tas. Ñoo ngi ñaan nga ñaanal nu yow te ñaanal képp ku fi teew, suñu borom faj ay aajo. Sëñ Abdou nee na lot na ci faj aajo jaam ñu ko fekk si tey fii, waaye yow mi fi ne di jëmmi sëñ Naar Assane, di jëmmi sëñ Omar, di jëmmi sëñ Basiru ak ñi nga àndal, na nga fi bàyyi barke boo xam ne ku fi duggati indi fi aajo barke boobu faj. Ñu ngi koy ñaan te suñu borom mën na ko te dana nu la ruse ba boo ko dogoo suñu borom defal. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Li newoon ci xol bi lépp Cheikh Faty mi wax na ko, Xanaa di dolli ñaan rek, ndax bisu tey bisu ñaan la. Loolu yi mu wax ni Sëriñ Mbacke Diop, Sëñ Assane moo ko defal lépp. Loolu nun lu rëy la ci ñun, ndax ku la yar Sëñ Mbacke Diop, ku ko yar Sëriñ Assane, ku ko yar Sëriñ Bamba, loolu lu rëy la ci ñun, te itam xam nañ ko bu baax a baax. Tey nag bisub ñaan la, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla déggale leen, jubóole leen, ngeen nekk benn ba mën a liggéeyal seen maam. Di ñaanal Cheikh Assane mi nga xam ne moo nekk fii, Yàlla dëgëral ko ba njaboot gépp topp ci gannaawam ngir gën a mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Omar. Di ñaan Yàlla nag ñu yàgg fee, ñu yàgg leen fee fekk. Ngeen ñaanal seen baay ak seen maam ci kàttanu Yàlla, suñu maam. Barke Borom Tuubaa, barke Sëriñ Assane.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Moo ngi nuyoo bu baax lu Cheikh Mamadou Mountakha, Cheikh Bassirou, muy Serigne Touba. Cheikh Mountakha dama yónni si woon fii ci kër Sëñ Omar, te bu ñu ñëwee dañ yëkkati ab nuyoo tàmbalee ko ci Serigne Malick mi xalifa Cheikh Omar, ci kër Cheikh Omar Diop. Buñ ca noppee nag, ñu nuyul ko Serigne Khalifa mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Assane. Serigne Mountakha wax ne bu feddlee kóllëre ak Serigne Touba ak Serigne Omar ba noppi, mi ngi feddli kóllëre ak Serigne Bassirou ak Serigne Assane, te di ko jaarale ci Serigne Khalifa mii nga xam ne mooy xalifa Serigne Assane. Te balaa jàll ci Serigne Bassirou ak Serigne Assane, day wax kóllëre moom ak Serigne Khalifa bu yàgg lool. Boobu Serigne Mountakha du Serigne Bassirou, Serigne Khalifa du Serigne Assane. Yàlla boole leen ci kóllëre bu yaatu, bu dëgër, bu rafet. Ñooy dem ba suñu Borom dogal Serigne Mountakha di Serigne Bassirou, kóllëre googee di dox ba suñu Borom dogal Serigne Mountakha di Serigne Touba, suñu Borom itam dogal Serigne Khalifa mii di Serigne Assane. Li fi njëkkoon lépp doon rafet, doon mat ci diggante Serigne Touba, Serigne Omar, waaye doon rafet, doon mat ci diggante Serigne Assane ak Serigne Bassirou. Serigne Assane, suñu Borom teel ko, wala Serigne Touba teel ko boole ci Serigne Bassirou lool. Wax ni ñu koy waxee, lu suñu Borom def rek la Serigne Touba def, benn la. Waaye Serigne Assane, ba mu ànd ak Serigne Bassirou, dañoo àndoon ci kóllëre, ànd ci xaritoo, loolu ànd ngir diggante taalibe ak Serigne ci Serigne Touba. Mu nett lu bare bari ci diggante Serigne Assane ak Serigne Bassirou, ci ay jéego, ay xalaat, ay jataay, ay rafetal lool yu Serigne Assane doon doxal diggante ak Serigne Bassirou. Ba ñu nettali waale ma ci diggante ginnaaw bi fi Serigne Bassirou jógee, taxawaay yu rafet yu Serigne Assane bokk ci mag ñi doon taxaw Serigne Moustapha Bassirou ngir samp gi, ngir taxaw ginnaaw Serigne Bassirou. Serigne Assane wax ci jéego yu rëy yu rafet yu ñu ma nettali ay yoon. Kon loolu buñ demee ba suñu Borom bi dogal suñu xalifa mi toog jotaayam Serigne Assane, Serigne Mountakha toog jotaayam Serigne Bassirou, toog jotaayam Serigne Touba. Kon bu bisu Serigne Assane ñëwee, Serigne Mountakha waxoon ne naa ñëw bu fi Serigne Khalifa, ma jox ko nuyoo ak cantam ak siyaarem, waaye di ko xamal ne bu ko mënoon moom Serigne Mountakha bi moo fi ñëw boppam, ndax kër gi yitteel na ko lool, lépp ñor na ko. Waaye diggante Serigne Assane ak Serigne Bassirou xam na ko, waaye diggam ak Serigne Khalifa mi itam tax na bu sañoon lépp lu Serigne Khalifa di def, Serigne Mountakha moo fay jiitu mujj fa. Bu fa jiitu mujj fa it, ndawam moo fay jiitu mujj fa. Ndax sa li ma waxoon léegi, Serigne Khalifa dafay yàgg rafetal diggam ak Serigne Mountakha. Te bi Serigne Mountakha doonee Serigne Touba itam, Serigne Khalifa yitteem jëpp moo doon nu muy boolee kër Serigne Assane, kër Serigne Omar ci boppam, ngir ñuy fetli kóllëre ak Serigne Omar ak Serigne Touba ci Serigne Mountakha. Noonu itam lay fetli kóllëre ak Serigne Assane ak Serigne Bassirou, ñoo ko waxee léegi. Kon Serigne Khalifa taxawaay bu rafet boobu ñu ko amee.
Digg ma Sëriñ Muntaxa te moom mu xam ne léppam Sëriñ Asan la. Cër ba suñ boroom dogal mu jaar ci Sëriñ Tuubaa, jaar ci Sëriñ Bassirou, jaar ci Sëriñ Asan, ñëw ci moom mu toogee jotaayu Sëriñ Asan. Cër boobee Sëriñ Muntaxa da ko sant Yàlla lool, rafetlu ko lool, te yéene ko Sëñ Xalifa lool. Ndax Sëriñ Xalifa ni mu koy yàkkalee, ni mu koy dundalee, ni mu koy rafetale. Kon Sëriñ Muntaxa li muy def mooy ñaanal Sëriñ Xalifa mi rek mu yàgg a toog jotaay Sëriñ Asan. Li mu yéene ci yàkkali kër gi lépp su borom defal, su borom may ko su fanu gudd lool. Mboolem kilifa yi kër gi ku fi mas a jaar fanoo am na ko fanu Sëriñ Xalifa sut, gën a gudd fan, gën a wér, gën a mucc, gën a am jàmm. Sëriñ Muntaxa xam na ne Sëriñ Xalifa bu fi yàggee te wér te tal ko, dana yóbbu kër Sëriñ Omar fu ne, waaye dana yóbbu kër Sëriñ Asan fu ne. Moo tax Sëriñ Muntaxa li muy ñaanal Sëriñ Xalifa rek mooy gudd fan ak wér ak mucc ak jàmm. Man mii di jot sëñ doonoon Sëriñ Muntaxa yónni woon ma kàddu yi, Cheikh Mbacké Sëriñ Abdou Latif mii, maa ngi ci sama wàllu bopp, ndax damaa jóg rek xàmmee sama waajur ak Sëriñ Xalifa. Sëriñ Abdou Latif dugg Mbàkke mukk te néew na dem ci barabu Sëriñ Xalifa. Lu mu soxla ci otoom ci pën ak luy demee, Sëriñ Xalifa moo koy defal ci otoom. Kóllëre googee itam ba mu ko àndeek Sëriñ Abdou Latif ba Sëriñ Abdou Latif wàcc, Sëriñ Xalifa xeebu ma, doyadul ma, daf maa teg mu tegoon Sëriñ Abdou Latif. Bu magal Maam Mor Jaara ñëwee, mu ñëw ba ci biir kër gi fekk ma fa, di ma sant, di ma ñaanal, di ma soññ. Ndax am na koo xam ne bu la santee rek di la soññ, ndax bu xamee samay waajur ànd ak ñoom, xam nañ doon doxee. Kon bu ma santee mooy wan ma ne ma yaa nga ci yoon wa, ba ne ci yoon wa nag góorgóorlu moo fa sës. Bii Sëriñ Muntaxa yore liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi nag, Sëriñ Xalifa moom waxtu wu nekk wax dëgg ni ma ci doyloo, ni ma doyloo ci diggante kër yi, ni ma doyloo ci digg ma Sëriñ Muntaxa, loolu dafa rëy ci man lool. Ndax kilifa bu mu ci doon bu wàccee man la ciy waxal, may doon ndawam Sëriñ Muntaxa, man la Sëriñ Muntaxa di jënd si waat lépp noo koy ànd. Bu bisub Sëriñ Omar ñëwee, may doon ndawam Sëriñ Muntaxa, man la Sëriñ Muntaxa di yónni si waat nu ànd. Bu bisub Sëriñ Asan ñëwee, may doon ndawam Sëriñ Muntaxa. Ba ren jii ci mujj mu ne moom naa wax Sëriñ Muntaxa ne ko duñ def benn déclaration, duñu wax benn baat te amuñu ndigalam ba noppi. Maa ca doon ndawam, waxee ko doon Sëriñ Muntaxa. Sëriñ Muntaxa ne ma neel Sëriñ Xalifa am na ndigal lu mat sëkk, am na ndigal bu wér cëng, na ko soññee, na ko waajal nam ko daan def. Ma loolu wax Sëriñ Xalifa. Sëriñ Xalifa ne ma kon noo ngi door tàmbalee soññee, noo ngi door tàmbalee sañ wax benn baat. Loolu moo waral kon bi màggal gi ñëwaatee, Sëriñ Muntaxa ne ma naa fi doonaa ndawam. Bu ko mënoon mooy ñëw, bu mënta ñëw mu ne ma naa fi doonaa ndawam, nuyul ma Sëriñ Xalifa, xamal ko ne ko xam na li mu ko jox lépp, téyel na ko. Xam na li ne na Sëriñ Asan jàppe woon Sëriñ Basiru, Sëriñ Xalifa yéesalu ci dara ci diggam ak Sëriñ Muntaxa, noonee la ko jàppe. Waaye Sëriñ Muntaxa jàppal na ko ku wér a wér a wér, téyel na ko ku wér a wér a wér, parce que yéene ànd ak moom rek liggéey Sëriñ Tuubaa bi ak kër Sëriñ Basiru, Sëriñ Asan, te tey gën a ñaan li ma waxoon léegi. Sëriñ Muntaxa nee na mi ngi ñaanal Sëriñ Xalifa mu gën a fan lool, sut waajuram yi ay fan, te taxaw liggéey Sëriñ Asan bii ba yóbbu ko fu ko Sëriñ Asan yéene woon a yóbbu. Mu ànd ko njaboot bi, ànd ko taalibe yi, ànd ko rakk yi, ànd ko doom yi, ànd ko ba lim ci yéen lépp mu def ko. Magal gi ñu yàgg koo teewe, yàgg koo taxawe, ba yóbbu ko fu kawe njort ci barke Sëriñ Tuubaa. Loolu la sëñ bi noonu bu ñu yéenoon ko wax Sëriñ Xalifa. Kon noo ngi sant, man ne maa gën a sant sama cant bopp. Te yónni gi ma fi Sëriñ Muntaxa yónni, te ma xam cër bi fi nekk ci kër gi, ak ma xam cër bi ma Sëriñ Xalifa jox. Kon sant naa bi ma ñëwee teewal fi Sëriñ Muntaxa. Kon Sëriñ Xalifa, Sëriñ Muntaxa ne bis baa ngi noonu, ndigal ga, ndigal laa ngi noonu, doxal te dem taxawu lépp, lépp dana àgg ni ñu ko bëggee, lépp dana sotti ni ñu ko bëggee.
Boo leen bëggee am mbooleem vidéo yi bàyyeekoo fii ci Istikhama TV, da ngeen di bés fu ñu bind abonné, bu leen fàtte bés fu ñu def cloche bi. Foo leen mën a ne ci àdduna bi ngir ngeen mën a am mbooleem vidéo yi fi bàyyikoo.